Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Kii di Cheikh Omar Talla, dekub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di andi ay leeral ci lu sabab ginnaaw bu fi kii di président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, syndicaliste yu bëri lemoon seen genn daal di ciy toog bañ a amali grève. Waaye nag ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci bopp réew mi, ñoom ñëpp ñu commencé ndoo di amalandoo ay grève ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Talla ne kii di président Macky Sall ngir jàmmaarloog syndicaliste yu nekk ci réewu Sénégal daa amoon benn stratégie, te ne stratégie boobee moo doonoon mu daal di leen di corrompre, di leen di fay xaalis ba ñooñee ba daal di dakkal grève yi ñuy amal ci réew mi di Sénégal. Mais pour li ni mel nag daal di antu, kookee di président Macky Sall daa jëloon akub décret présidentiel daal di tabb syndicaliste yu gën a mag yépp ci réewu Sénégal. Ne président Macky Sall en 2018 dafa tabboon Mody Dibo ci biir Conseil économique, social et environnemental. Waaye tamit ne en 2018 président Macky Sall dafa tabboon Mohamed Lamine Fall ci biir Conseil économique, social et environnemental. Waaye tamit ne en 2018 ba tey kookee di président Macky Sall dafa tabboon Mademba Sock ci biir Conseil économique, social et environnemental. Waaye tamit ne kookee di président Macky Sall en 2018 tamit dafa tabboon kookee di Elimane Diouf ci biir Conseil économique, social et environnemental. Waaye tamit ne dafa jëloon kii di Baidy Agne daal di koy tabb ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Ne li ni mel moom moo sababoon ci réewu Sénégal ci diggante atum 2018 jàpp atum 2024 lu réewu Sénégal tolloon ci yàqu-yàqu ak ay ñaawteef, ne mosoo gis kenn ci syndicaliste yooyee ne day amal akub grève ngir daal di paralyser système bi ba kookee di président Macky Sall daal di koy yëg. Te ne li ni mel lu ko sababoon lenn la woon rek, moom mooy que ne ñooñee fu ñu leen casé woon te muy ci ñaari institution yooyee dañ fa daan jël salaire, waaye tamit en tant que syndicaliste dañ doon jël salaire. Li ni mel di tekki que ne ñooñee ci nguuru Macky Sall dañ doon nguuru tamit. Li ni mel moo sababoon taluñu woon benn syndicaliste, taluñu woon kenn kuy kaas ci réewu Sénégal ci nguuru Macky Sall. Waaye nee nag ginnaaw bu président Macky Sall wàccee ci boppu réew mi, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ accès ci boppu réew mi, dañoo daal di dissoudre Conseil économique, social et environnemental, waaye tamit dañoo daal di dissoudre Haut Conseil des collectivités territoriales ci réew mii di Sénégal. Nee nag njiitalu syndicaliste yooyee, ginnaaw bañ ñàkkee seen privilège yooyee ñu doon am ci régime président Macky Sall, te léegi mënatuñ koo am ci régime bi nga xam ne dañoo oote jub jubal jubanti, ne li ni mel moom moo sabab ñu tàmbale di jéem a paralyser système bi, di amal grève fépp ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall daal dinay dugal ci boppam ay guddi yi nga xam ne bët namu faa daal di set. Lu sabab lu tax ñu daal di wax li ni mel moom mooy que ne kii di Farba Ngom, ginnaaw bañ ko ooloo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne dañ ciy daal di tudd lu tolloog 125 milliards de francs CFA, kookee daa xamaloon Sénégalais yi que ne bis buñ wéyalee enquête yi, bu nekkee day am ñuy daanu, du moom kese moom mooy daanu, waaye tamit ay dignitaires yu bari yu nekk ci réewu Sénégal dinañ daanoog moom. Kàddu yooyee Farba Ngom yëkkati woon nag tàmbale na di am jëmm, ndax ginnaaw kookee di Farba Ngom, homme d'affaires bii di Tahirou Sarr moom itamit moom lañ njëkkoon a convoqué ci biir pôle judiciaire et financier ngir tamit mu daal di ñëw layoo ci coowal blanchissement d'argent boobee daal di toll ci 125 milliards de francs CFA. Waaye tamit ginnaaw homme d'affaires boobee di Tahirou Sarr, waa pôle judiciaire et financier daal dinañuy xamal Sénégalais yi que ne enquête yi ñu daan wéyal daal dinay firndeel que ne homme d'affaires bii di Mamadou Racine Sy di njiitalu King Fahd Palace, moom itamit dañ koo soxla ci coowal blanchissement d'argent boobee ngir mu daal di ñëw daal di ciy setal boppam. Waaye tamit enquête yi daal dinañu firndeel que ne dañoo soxla Amadou Sall di doomu président Macky Sall ngir tamit mu daal di ñëw ca pôle judiciaire et financier daal di setal boppam ci coowal blanchissement d'argent boobee. Li ni mel tamit lu muy tekki rek moom mooy que ne Amadou Sall bu bàyyeekowul Maroc daal di ñëw ci réewu Sénégal, daal di uyu ci convocation bi nga xam ne daal dinañ koy amale jëmal ci jëmmam, waa pôle judiciaire et financier dinañ daal di lancer akub mandat d'arrêt international daal di koy jëmale ci jëmmam. Ginnaaw li ni mel tamit, premier ministre bii di Ousmane Sonko démb dem na ba Guinée Bissau, daal di fay gisanteeg rebelle yu nekk ci biir Casamance, daal di fay amal ak ngandam jeego jëmale ko ci jàmmi Casamance. Si li ni mel, démb premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu àggee woon ca Guinée Bissau, kii di Omar Sissoco Embalo di président ba ca Guinée Bissau, waaye tamit di facilitateur bi nga xam ne moom mooy médiateur bu doon jaar ci diggante rebelle yu nekk ca Casamance ak état bu Sénégal, dalaloon na premier ministre bii di Ousmane Sonko, dalalaale waat waa MFDC ngir ñaari camp yi daal di waxtaan jëmale ko ci jàmmi Casamance. Waxtaan boobee nag daal dinay jeex ci jàmm, ndax premier ministre bii di Ousmane Sonko ak waa MFDC daal dinañuy xaatim benn accord bi nga xam ne dina gën a daal di ñoŋal jàmm ja nekk ca Casamance. Ba tey si li ni mel, kii di Mamadou Ibra Kane, di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu parti bii di Demain c'est maintenant, yëkkati na ay kàddu tamit daal di koy jëmale si lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di xaatim ak accord bi nga xam ne day gën a ñoŋal jàmm ja nekk ca Casamance. Kii di Mamadou Ibra Kane ne donte ci opposition bi la nekk ci réew mi di Sénégal, waaye ne dina jël ñaari loxoom daal di tàcc bu baax premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne accord boobee mu daal di lijjanti moom ak waa MFDC du lu ndaw, ndax ne bu ñoŋalee jàmm ca Casamance, li ni mel dina daal di may gouvernement bu bees bi ñu daal di lancer projet bi nga xam ne moom la gouvernement bi daal di dippee projet Diomaye Casamance, te daal di nekk projet bi nga xam ne gouvernement bi dugal na ci ay milliards ak ay milliards. Ne projet boobee buñ ko lancé biir Casamance, mun naa sabab mu daal di fay jaaree daal di développé wu ba faw. Nee nag accord bu historique boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di xaatim moom ak waa MFDC dafa ñëw daal di renforcer wu ci accord bi nga xam ne président Macky Sall signé woon na ko moom ak waa MFDC en 2022. Nee nag région bu Casamance, lu leen Yàlla may ci meññanteef ak xéewal, waroon naa sabab zone sud bi waroon nekk pôle économique bu gën a mag ci réewu Sénégal. Nee nag sëgëm premier ministre bii di Ousmane Sonko xam na ko ba tàmbale di liggéey ngir jàmm amaat fa définitivement. Ne li ni mel nag, képp ku bokk ci opposition bi danga ko war a daal di tàccoog sa ñaari loxo, ndax ne bu nit defee safaan nga jug ne ko déedéet, bu defee tamit lu baax danga war a jug ne ko waaw waaw. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.